Tax na ba la ñuy sàkk ñu am ko, waaye itam acte civisme barul nag daal di rek ñàkk ci bërëb yi nga xamante ni dañ fay jàngale xam-xam.
Yàgg nañ ko wax, malheureusement bu ñu ko posé wul acte à l'université bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fii, posé ko fa nga xamante ne moom mooy université bu Saint-Louis, wala tey ñu def ko fi nga xamante ne mooy Assane Seck bu Ziguinchor. Fii la ñu dem dugg ci amphithéâtre yi, taal ko, caxat-caxatee bagage yi, daanaka ba mu jur tëjum université boo xamante ne am na ci ñoo xam ne seen yoon nekku ci, mu lor leen, muy l'irresponsabilité de ces étudiants yi nga xamante ne ñenn ci ñoom pourtant ils aspirent demain ñu war a mën a yor réew mi, parce que ci ñoom ñooñu la ci ñenn ci ñoom di yor ëllëg réewu Sénégal. Mais souvent dañuy poser acte, dañu dem ba sax sur les plateaux da ngay toog way politique di la wax ne man université maa doon jiite grève yi, ñu def ko ndam, def ko succès. Jiite grève moom mooy talay oto, jiite grève moom mooy aujourd'hui yàq université, jiite grève moom mooy dem def ngénte tubaab, acte yoo xamante ne pourtant tu pourrais te faire entendre sans pour autant nga yegg fa. Beneen bi nag mooy responsabilité de l'État, parce que aujourd'hui ay étudiants mënuñu nekk toog ñu gis ne am na benn pavillon boo xam ne defar nañ ko 1000 lits, pavillon ba pare na, ñu tëj ko, ñoom ñu am jafe-jafe pour am foo xamante ne foofu la ñuy tëdd pour mën a nekk dans de très bonnes conditions d'études, pour ñu mën a xëy na dem jàngi ci seeni ay amphithéâtre. Duñu ko am, ñu tëj ko parce que état dafa amel bor les entrepreneur bi nga xamante ne moom moo defar pavillon boobu te ba tey fayu ko. Loolu moom moo tax ñu tëj ko alors que pare na. Yaa ngi déggaat encore ñi nga xam ne mooy les repreneurs des universités, de toutes les universités, di menacer ne ku moytuwul dinañ banque seen loxo lu tolloo ko 3 fan ci weeru décembre jàpp 7 fan, parce que état daf leen ameel bor. L'état est une continuité. Ñi fi nekkoon bu ñu ko amee, état bii ñëw tey moo war a fay pour régler toutes ces questions ba nga xamante ne du ñu dund situation yi. Mais également ñu wax étudiants yi que ne am lu la metti wala bëgg dara waru la mën a pousser nga yàq loo xamante ne bu ëllëgee yow yaa ci loru, wala ñoo xamante ne étudiant lañ te bu ëllëgee ñoom ñoo koy jëfandikoo, ñoo ci loru.
Khalifa, muy lu jéggi dayo.
Effectivement, mu mel ni nag ni les responsabilités sont partagées. Xam boo déggee Khadim Diémé mi li mu soulever, c'est des conditions d'existence yoo xam ne étudiant, c'est le minimum nga am ko ci biir campus, mooy nga dëkk fu baax.
Khadim Diène mooy coordonnateur étudiant yooyu.
Étudiants yi, nga dëkk fu baax, lekk lu baax pour sa xel mën a dal, parce que bu ñu waxee université mooy les études supérieures, maanaam fa la ñuy tàggatee ñi nga xam ne dañuy jàpp ne buñ paree seeni jàng rek ñoo war a yor ci banqaasu réew yi nga xam moo war a doxal suñu économie, suñu agriculture ak yoo xam ne mooy tax ñu nekk un pays développé. Ba ñooñu, il y a un minimum de conditions d'existence yoo xam ne wala leen cee mettre à niveau, te loolu ça incombe aux autorités. Par exemple, ñun dañuy passer des années, Abdourahmane Diouf mu ngi def ay efforts certes pour aménager waat le calendrier universitaire, mais il faut que ñuy mettre à profit les vacances pour di xool yan ñooy les véritables problèmes de nos universités, ñu régler ko ba nga xam ne yi mën nekk éviter.
Ñu wax nag ci lu jëm ci front social bi nga xamante ni interne ak ancien interne yu hôpitaux yi ñu ngi nag daal di ñaawlu marche bi ñu bëggoon amal tey ji ñu tere leen ko. Nee nañu nag daal di nañu rek nara dabbalaat lu ni mel, daal di déposé waat autorisation. Loolu ñu ngi ko xamle ci ab daje bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi, di ci becc seen jafe-jafe nga xam ne bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci seen rek bërëbu liggéeykaay yi ak itam lu jëm ci seen wàllu carrière. Dañ ci ànd ak Ndeye Khady Diouf.
Préfet aaye seen doxub ñaxtu, association bi ëmb interne ak ancien interne yu Sénégal di bàyyi xel ci li kilifa gi wax tey continuer seenub xeex.
Parce que ñun, on est des médecins responsables, wante dinañ jël acte ci li nga xamante ne moom la ñu wax ne moom moo tax ba accepté wuñu ko, ñu jàpp ne loolu du dëgg du yoon. Danañ bindaat ndax marche bi nu mu mënti demee, autorisé wala ñàkk autorisé, ala kulli xal li nga xamante ne moom moo ñu métti dinañ ko wax population bi xam lan la.
Spécialiste en formation yi gis ni circulaire bu ministre de la santé yëkkati lu néew la ci saafara jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, ba tax na ñuy sàkku mu tekki ndombal tànkam ci boppu ministère bi.
Yeneen point yi nga xamante ne moom moo ëpp solo ci li ñuy revendiquer mooy statut bi docteur en spécialisation yi ak interne yi. Su fekkee ni gouvernement bi day toog naan leen du déedéet, du ma leen fay, du ma leen motiver, du ma leen prendre en charge, soo leen ëmbee doo leen am congé de maternité parce que tout simplement ay étudiants ngeen, loolu ay waxu tappale la.
Circulaire boobee ci fàttali dafa rek daal di yokk prime de garde yi nga xamante ne moom moo ñeel yile interne ba mu yegg ci 3 jàpp 4000.
Jaajëf Ndeye Khady Diouf. Ñu daal di dem tamit ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo di agent yu poste yi. Ñoom itam daal dinañu amal ab taxawu ñaxtu ni ki tey ji ci kanamu direction générale bu poste. Loolu nag ngir daal di sàkku ñu fay leen ay weer yu ñu leen yoreel ci wàllu rek salaire. Mu nekk mbir moo xamante ni daal dinañu rek wax ni faaw autorité yi nag gestu boîte boobu balaa muy gën di ndërmelu. Dañ ci ànd ak Tidiane Diallo.
Liggéeykat yi nekk ca poste ba léegi jotuñu seen payoor.
Travailleurs yi tamit dañu ñëw daje fii comme niñ fi doon dajee ci ay jëmm jamono, mais ci jamono yooyu dañ doon wax ne suñu salaire yi dañ ko yéex a fay parce que dañ koy fay le 10 ak le 13 ak yooyu. Waaye tey dañu dugg ci arriéré de paiement de salaire parce que ñu ngi le 22 novembre 2024, suñu salaire 2000, suñu salaire octobre ba léegi fayeekuñu.
Ñoom nag ñu ngi interpellé kilifa yi.
La République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, xam naa bu ma gisee ci télé bi dina ma war a xàmmee parce que mos na ñëw apporter ñu solidarité par rapport ak xeex bi nga xam ne yàgg nañu ko xeex. Boobu mu ngi nekkoon secrétaire général des agents des impôts et domaines. Le premier ministre de la République du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, bi mu nekkee député yàgg na adressé ay questions écrites, te ci biir questions écrites yooyu noonu yàgg na ci relater problème poste.
Ñoom nag ñu ngi xaar tamit ci kilifa yi ñu fexe wéyal plan bu ñuy woowee restructuration de la poste ngir sauver emploi yi.
Nañu un plan de restructuration à travers un processus boo xam ni war nañu ko parachever ci lu mu gën a gaaw pour que poste delluwaat nekk ca na mu nekkoon.
Ci fan yi di ñëw fas yéene nañu wàcc ci tali bi ngir askan wi ak kilifa yi dégg leen.
Jaajëf Tidiane Diallo. Fatou Abdou, mu mel ni kon jamono ji ci secteur boo ci jël ci réew mi urgence la.
Urgence la bi nga xam ne nag war nañ ci taxaw, bokk na ci naam wax nañu ci ñi nga xam ne mooy hôpitaux yi ñi fay liggéey déjà jafe-jafe la, mais beneen bi mooy poste, parce que problème mu poste maanaam dafay yàgg. Problème la boo xamante ne souvent boo foogee ne xëy na bu ñu amee un directeur général bu bees comme ay jamono dina mën a am xëy na solution, mais da ngay gis ne du am solution. Ay liggéeykat yoo xamante ne boobu ba tey ñi ngi topp ci loo xam dañ leen ko war a fay, ñu leen di dawloo, ñenn ñi banque seen loxo. Am na ci ñoo xamante ne tey ji tey daanaka nekkatuñ fa sax boo moytuwul, parce que xëy na li ñu fay dund metti na. Je pense que loolu war nañu ko xoolaat bu baax a baax. Maa ngi wax léegi que l'État, c'est une continuité. Tax terew li tax ñu def passation de service, ki nga xam ne moo fi nekkoon jël lenge yi jox ko njiiti réew mi nga xam ne moo fi nekk tey, Bassirou Diomaye Faye. Gis nga lenge yooyu mu ko jox mooy problème mu dëkk bi yëpp yaa ko hérité, te yow yooyu yëpp yaa koy réglé ba keroog ñu yegg ci 2029 di def élection présidentielle. Soo jëlaatee raw gàddu gi wala kuy jël raw gàddu gi, moom moo koy hérité waat. Loolu moom mooy joxante lenge yi. Donc lépp loo fi fekk aujourd'hui da nga ko war a régler, et cela fait quelques mois boo xamante ne liggéeykat yi seeni ay préoccupations boobu ba tey amul solution. Je pense que seen ministre de tutelle war na ci wax. Beneen bi mooy fexe bu moderniser la poste pour que mu mën a répondre ci li nga xam ne moom mooy les normes yi nga xam ne yeneen réew yi nañ ko mën répondre, ba lépp loo soxla nga mën ko fa def. Mais këru liggéeykaay boo xam ne daanaka boobu ba tey ñu ngi wax modernisation, mais ba tey taxul mu suqaliku. Kër ga amul koppar, dundul, parce que li ko war a dundal defuñu ko. Nga amal bor ay liggéeykat, ñu am problème pour jot seen salaire. Il faut des négociations, toog waxtaan, au moins mu am un début de solution par rapport à la revendication.
Khalifa, ñu gis ni poste boobu ba léegi coow li bëri na la ñuy sàkku. Gis nañ ni am na ay temps muy gënoon a yëngu sax, waaye ba léegi rek mu mel ni gisaguñu le bout du tunnel.
Effectivement, wax nañ ko fii, je pense ñaata yoon dañu traité li nga xam ne mooy actualité bu concerné la poste. Mos naa fi soulever succession wu directeurs généraux yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon à la tête de la poste yëpp, mu wane ne le mal nekkul dafay doog a tàmbali, mais gestion bu yàgg la boo xam ne moom lañ nekk di accumuler wu ba mu tekk yu ni mel. Mais nag li leer mooy poste moom fi mu ko jàpp ni tànk teggu fi tànkam du jóge ci ay jafe-jafe. Àdduna moo dépassé boîte postale.